Taw ci toolam digaama yaay fa mbaaxoo baaya xaana.
Jërëjëf Pakala ama Batika. Waa, baal leen ma, baal leen ma, jërëjëf. Kooku duutu yaay kati la, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Waaw, sama mag jooju, sama xarit boobu nga xamante ni vraiment fu nekk ànd nañ fa. Balaa ñëw dellu si waat Seydina Ousmane, damaa bëgg waxtaan ak moom tuuti, joxal ma ko micro bii fële ñu waxtaan. En attendant ñu dugg ci waxtaan, yaakaar naa Seydina Ousmane, nga baal ma, ah tey, mais làmb ji li muy bari bari coow, xam-xam rek la soxla, te danoo gis ci yow xam-xam. Moo tax ñu invité la fi. Bari na nu ni wax nag, ah, mais au fond la ca biir lépp xam-xam la. Xam-xam, xam-xama yor mbër, xam-xama yor làmb, xam-xam mooy defar émission yi nga xam moom la ñuy def.
Mu xoolaale ñu góor gu bëri wax di wax loo xam ne yoonam new ci lu ci diina wax.
Est-ce que am na galaaj googu?
Sëñ bi, dañuy waxtaan ak yow. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillah Muhammad ibn Abdillah rasulillah wa ala alihi wa ashabihi alkiram tayyibin attahirin. Alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal arda wal jibala fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan. Bu fekkee inna aradna al amanata la, waaye alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal arda ba sa taksibuuna ga. Di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi. Yaa himmata cheikh xudri lana bi hada almaxdari wal taatufin binaratin tati lana bi safari. Ñu sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, di ziare waajur, di leen ñaanal, di am mbégte bu baax a baax bokk ak sang yi plateau bi, di nuyu bu baax a baax Xaaj Bekaay, di sant Yàlla bu baax a baax bokkaat ak yéen plateau bi. Waaye di nuyu, su ma waxee Xaaj Bekaay rek samay xel dafay daj Cheikh bu.
Cheikh bu Mohamed Kunta.
Ñu gën koo xam si bu Sidi, amaan na ci famille bi la, mais sama morom la rek, dañoo dajewoon Mauritanie.
Waaw, ñoom ñëpp fa la ñu yaroo.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, doomu Serigne Mohamed Muslim la.
Waaw.
Après moom mooy ñëwaat après Cheikh Al Bekaay ba ci Cheikh bu Kunta.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte bu baax bokkaat ak yéen plateau bi. Waaye toujours rek, xam nga àddina moom dafa am nu muy doxalee. Te toujours yow mi nga xam ne Yàlla wàccee na la fi, war ngaa toog nga poser sa bopp question. Mooy lépp dafa am nu muy doxee, am nu muy tëralee. Ndax yow war nga toog rek nga xalaat ndax Yàlla moom dafa laa wàccee fii rek ngay tëli tëli rek wala ngay jaax si dem, wala dafa am mission bu mu la jox pour nga dox ko. Xam nga tëbuñ tëb wàcc fii ci kaw suuf. Tëbuñ tamit nekk fii. Waaye Yàlla dafa toog bëgg bind mooy kawnu bii nii. Gis nga doj yi, malaayika yi, jinne yi, ñëpp dañoo bañ. Inna aradna al amanata ala samawati wal ard wal jibaala, ñoom ñëpp fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Ci relation bu rëy boobu ak protection boobu ak responsable bi, wa xamalaha al insaan, doomu aadama yenu ko. Innahu kaana zaluman jahulan. Durratul bayda moo fi nekkoon. Bi Yàlla bëggee, dafa taxaw comme taxawaañu montagne. Gis nga képp koo gis fii wala jotaay bi dafa yàggoon ci ëzël la. Da ngay wax aalamul insi, aalamul jinni, aalamul arwa, aalamul ashbaax. Ruux dafa ñëw ci jëmmi doomu aadama, mais avant muy ñëw ci moom, li nga ñëw maa ngi ci ñëw, mais dama bëgg jaar foo xam ne pour ku nekk nga xam yow lan moo tax nga ñëw ci kaw suuf ak ban mission nga amee.
Nga amee.
Du ne mbër mi borom daraa ji fanaan ci course moo ko ëpp cër. Duut musicien bi moo eggut fenn. Duut ne ki nga xamante ne da nga koo gis mu sol borom costume moo duut dara. Sëriñ bi dafa wax ne fa rubba di timrayni axbara wala aqsama bil mawla qad rawa. Yenn sax nga gis koo xam ne benn ay sagar lay sol.
Waaw.
Wala mu ngay sol yu tilim, fekk toll na si Yàlla foo xam ne bu waxee rek bi validé. Kon mbir yi bëri na koo xam ne boo ko tegoon fii rek solal ko dara mu toog ne damay faj hémorroïde, damay nangam nangam, mais lu des mooy est-ce que affaire boobu mu ngi ci moom. Léegi nag Yàlla bi nga xamee ne nii xool na durratul bayda, saaru doj la, dafa toj ngir màggaayu Yàlla ak kaweem ak dooleem. Bi mu tojee ci la Yàlla daal di bind suuf. Suuf soo noonu Yàlla xool ko ci bëtam boobu, bëtam kattanam bi, Ci la daal di fuur. Bi mu fuuree ci la daal di bind bi jëm jël saxar jëm kaw. Avant loolu dafa xool, dafa bi mu xoolee suufi toj, dafa def lu ñuy tuddee ay saaru xayaat, moo jëm kaw, Yàlla bind ci asamaan. Bi saxar soos Yàlla bind ci asamaan, mu bind suuf ci fuuritu géej yooyu noonu. Léegi nag yaa ngi ñëw ci doomu aadama. Doomu aadama noonu dafa continuer, Yàlla am lu mu dogal ci moom, am lu nar a ñëwee ci moom, mooy leeruk muhammadiyatu, waaye ahmadiyatu sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi bind na doomu aadama fi mu waxee wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifatan qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak qaala inni alamu ma la taalamuun. Dafa xëy ne Jibril mu ne ko naam, wàccal si suuf nga tibbal ma, dama am bindeef bu ma bëgg dugg, bu ma bëgg bind ëllëg de, bu fekkee jaamu na dama koy yóbbu aljana, waaye bu fekkee dafa mooy dama koy yóbbu safara. Bu mu ñëwee suuf lentalu ko si Yàlla ne ko bu ma tibb mukk ñuy bind ci man mbindeef moo xamante ni dafay dugg safara. Jibril dellu Jibril, Israfil ñëw, naka noonu Mikaayil ñëw. Waaye bi Israfil ñëwee, bi mu ko waxee dafa dóoranteeg moom doolu ne ko li nga may ñaan man tamit ruus naa may dellu si Yàlla te joxuma te li ma laaj.
Te joxuma ko réponse.
Bi mu ñëwee mu ne ko yow mu am fit mii ba def li ma soxla, kon wakkil naa la nga yor malakul mawti. Ñaari bët la amoon, waaye Moussa mi nga xam ne dafa daj lu ne, bi mu ñëwee di jël kii la ko dóor kii bi, bët bi patt ba léegi fi nii benn bët la amee.
Ku ko dóor? Moussa?
Moussa moo ko dóor etam woowu nga xam ne Alqi asaaka, nga xam ne bu ko sànni woon mu nekk géej.
Yetam wa.
Si la da nga tudd ne etam wa sama xel daj bi nga xamante ni Moussa ñëw na war a oo ki nga xamante ni moom mooy Firawna. Nañ jàngat foofu dara, mooy Yàlla dafa bi mu waxee Moussa ne ko ñëwal nga oo Firawna dugal ko ci lislaam, waxu ko ne ko yow yaay sama prophète, man maa yore doole ji. Lan xam nga lan la ko wax? Fa quula lahu qawlan layyinan laallahu yatadakkaru aw yaxsha. Na nga wax ak moom wax ji nooy, nga fexe ba convaincre ko. Mbir mi duur ci doole xëtër xëtëri.
Déedéet.
Topp na ko 40 at mu bañ. Xam nga lu ko Yàlla wax? Waxu ko ne ko dama koy alag de, da ko wax ne ko Moussa dawal. Fa awxaynaa ilaa Moussa an asri bi ibadi, mu daw. Waaye Firawna ci mbewte moo ko topp, bu ko topputoon Yàlla du ko alag.
Du ko alag.
Waaye xekma bi lan la? Mooy Firawna ci bi mu nekkee ci këram dafa bindoon ci kër gi bismillahi rahmaani Loolu taxoon ni fépp foo xam ne bismillahi rahmaani rahim nekk na fa rek, jàmm moo fay am, tawfiq, benn mbugal du fa wàcc.
rahmaani rahim.
Mais pour Yàlla kii ko, il faut mu invité ko, fexe ba mu génn foofu.
Ba mu génn kër ga.
Ba pare dafa xormaaloon waaye juram. Te jour boobu noonu da doon jox yaayam ba yaayam lekk ba suur mu doog a ñëw. Jour boobu nag joxut yaayam. Yàlla bu waxee toppal Yàlla, toppal yonent bi rek, wa bil walidayni ihsanan la si topp. Dégg nga léegi lan ngay jàngatee foofu? Moussa moom la Yàlla jox prophète gi dafa rëy. Président buur lu ko gën a rëy bu fekkee ne yow mi ut àddina nga. Xam nga lan la ko wax? Haruna aqi ushdud bihi azri wa azriku fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basira. Man maay prophète bi, dëgg la, mais Haruna sama frère la, moom moo ma gën a élégance, moo ma ëpp pédagogie. Boo nañu mission bi dina gën a jàll. Yàlla ne ko no problème. Xoolal lu rëy loolu. Waaye xaala sa si beneen aaya, xaala sa nasuddu adudaka bi axiika wa naj'alu lakuma sultaanan. Dañ leen di boole ngeen nekk même nguur, benn nguur la, mais ñaari nit ñoo koy jàppale. Moo tax histoire moom mooy nettali boppam. Dégg nga? Léegi nag ñun Yàlla bi mu bindee noonu, avant muy bind li nga xamante ni mooy bind na aadama ak fi mu ko jaarale ba pare. Léegi jëmm kese mënul dund, il faut que ruux ñëw. Bi mu bindee ruux ne ko duggal ci li nga xamante ni moom mooy jëmmi doomu aadama, dafa bañoon. Looloo tax buy génn en général bu nitu julli rek day métti, dañ koy forcer. Léegi bi muy dugg nanguute ko, mais Yàlla dafa wax malaayika yi ñoom la yaasuuna Allaha ma amaruhum wa yafaluuna maa yu'maruun. Gis nga doomu aadama Yàlla daf ko jox xel, jox ko bànneex, jox ko bakkan. Su fekkee da ngaa góorgóorlu ba sa bakkan not sa bànneex, da ngay gën a kawe ba gën a kawe malaayika yi. Ñooñu ñooy a'lal aliyyiina. Mais su fekkee ne nag da ngaa suufe suufelu, maanaam da ngaa fexe ba sa bakkan, ba sa bànneex not sa bakkan, mooy comme ulaayka kal anaami bal hum adallu sabila, da ngay mel ni bàyyi ma. Moo tax da ngay gis nit ñoo xam ne ñu ngi taxaw di wax, fekk daanaka mbaam moo leen te ne alquran moo ko wax. Léegi nag biñ ko kiyee, gis nga si jumla bu bëri, waaye fi mu mujjee rek mooy laa ilaha illa anta laa lakal mulku wal hamdu lakal majdu mawlaana, waaye wa fii jumlati ni'maa qawli lakal hamd. Si noonu lañ taggee ruux, di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg ba ruux dal di dugg ci biir jëmm te yëgu ko.
Ci la Aadama nelaw benn diggante tàkkusaan, daal di yeewu, fekk bind nañ Aadama ci Xawaa ci fàllareem. Lu tax Yàlla mënoon na ko bind si bopp, bind ko, mënoon na ko bind ci loxo, déedéet, mënoon na ko bind si tànk, mais daf ko bind si wetu pour yow góor ki nga yëg ne kii si yow la bokk. Bu mu la sori, nga respecté ko, jàmbaar ko, di ko dimbale. Gis nga jigéen ñi, ma akramahunna illa karim wa ma ahanahunna illa laim. Loolu la yonent bi wax, mu ne jigéen ñi kenn du leen teral lu dul koo xamante ni ku baax la. Waaye koo fekk kuy toroxal jigéen rek, ku bon la te kuy am mujj gu ñàkk, ndax lépp ci moom la jaar, mooy école bi, mooy lépp. Waaye nag nañ ma ñëw ci li nga xamante ni moom nga laaj. Mooy xam nga ñun tëbuñ tëb rek ñëw ne dañoo nekk sëriñ wala dara. Ci ëzël la woon, film buñ tourné woon la ba pare. Bi Yàlla bindee ruux yi, dafa wax bi mu tuwee ñu dal di tiit naaw. Biñ naawee dañoo wannante. Képp koo xamante ni da ngaa jàkkaarloo woon ak sa morom, bu ngeen ñëwaat fii ci àddina da ngeen di bëggante. Waaye su fekkee ne da ngeen a wanante woon ginnaaw, kenn mënul fexe ba ngeen bëggante. Léegi su fekkee ne kenn nga wanoon, benn doom ngay am. Bu fekkee ne ñaar nga wanoo, ñaar. Waaye bu fekkoon ne wanoo woon mboolem sëriñ ak alquran Baqara ba naas bi ñu la ko bindaloon, doo am doom. Kon mbir yi démb la, du tey. Mission bi nga nekk yow, boo ko gëmee, utiliser ko, jaamu ci Yàlla, góorgóorlu ci, yaa gën a kawee maqaamu mboolem góor Yàlla. Métier boo mën a nekk rek, muy tailleur bi, muy leneen, muy mbër mi, muy leneen, na nga fexe ba sellal ko, fexe ba jaamu ci Yàlla, fexe ba góorgóorlu ci. Kii fanaan ci kuréelam mën naa am rawu la. Dégg nga? Su ko defee nag, mission boobu noonu moom moo ñu fi teg. Dafa yàggoon depuis ci maam maamaat yi, ci baay yi, ci ba tey mu agsi si ñun. Ëllëg dañuy dem, keneen ñëw continuer mission bi.
Seydina Ousmane, mën naa putuxlu foofu rek âge. Mooy tey Seydina Ousmane, macha Allah, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay bu baax.
Dem na ba àdduna wërngal képp xam nañu ko. Ci Yàlla may na ko lijaaba. Tey ñaankatu Yàlla bi ñaan ba Yàlla di ko nangul, nu mu war a mel?
Melokaan ga.
Waaw, yaa ngi ma laaj su ma déggee kan mooy sëriñ.
Kan mooy sëriñ? Kan mooy ñaankat?
Sëriñ mooy ku pare ci boppam. Sëriñ mooy ku pare ci boppam, ci xam-xamu zahir, ci xam-xamu baatin. Waaye si sëriñ mooy ku xam si boppam. Gis nga l'histoire dafa garaaw. Gis nga biñ bindee Aadama, Iblis ñëw gis ko, dafa wax ne kii de lépp lu ngeen mosuwut amu leen ko, moom dana ko am, moom ak njabootam bi. Añaan a ngi doogu commencé ñëw. Wax a wax wax ba kii rek xaax xaax tëfli ko. Gis nga bi mu ko tëflee, Jibril moo ñëw dindi tëflit woowu. Tëflit woowu noonu si luñ bind xaj. Moo tax xaj muntu teqali ko ak doomu aadama, parce que tëflit wi Iblis tëfli woon ci kaw nit, Jibril dindi ko, moom ci luñ bind xaj. Moo tax lépp loo xamante ni yaa ngi koy def ci wàllu noob wala ci wàllu nang, nga dégg ñu naan def ko nañ ko si xaj ba boole nañ ko nangam wala nangam nangam, ay mbir la yoo xamante ni mu ngi ci biir.
def ko ci xaj wala
Waaye boo ñëwee kër gi, muy si Saalum wala fii, kii nag benn jaamu Yàlla la boo xam ne lu ëpp ci du daanaka ku ma xam rek da ngay gis ne ci 2 at yii nii, ndax ci la ñu doog a toog ci réew mi.
Effectivement.
Ba léegi toog bi bëriwut, waaye fépp fu ñu mën a dem rek du bakkan bi, ittee jaamu Yàlla moo ñu fi tax a yóbbu. Moo tax mission bi Mission biñ amee, Yàlla dimbale nañu daal ba nga xam ne toujours lu may wax mooy Yàlla dafa bind doomu aadama def ko mu moo koo xam ne ku tedd nga, koo xamante ni daf laa jox xel, defu la ngay bàyyi ma.
li ngay wër àdduna yépp.
Waroo def sa bopp boo xam ne dof boo xam ne ku jug nax la.
Xam nga âge li gën a garaaw ci si Ousmane mooy fi gaañu toll ak fi ñemale seen bopp. Fexe na ba rombale fa boppam. Ci benn exemple, li mag ñi daan fajee ci wàllu gàncax, di ko fajee ci wàllu ngóora, wàllu toppum siti, wàllu hémorroïde, wàllu nangam ak nangam. Moom fexe na tey ba jël millions yu bari, jël ci bitim réew machine yi nga xam ni ñooy liggéey comprimé yi di waa kër docteur di liggéey. Emballage beeg boîte beeg, au lieu bu njëkk mu doon looy xooj, jàmb ko, naan ko. Mais Dafa fexe ba def ko moderniser.
Pare na. Laboratoire la yore.
Laboratoire ak ay machine yoo xam ne danañu saytu garab gi, gëstu ko.
Ndax dosage bi ëpp na am déet.
Ndax dosage bi, ndax attention, bari na insuffisance rénale yu bari. Utiliser yenn garabu olof yi ci yenn termes yi ak ci yenn façon yi.
Ak ni nga ko utiliser.
Ak ci ni nga ko war a utiliser. Bokk na nag ci ay mbiram faar mooy gaynde kër gi, bu ma juumul.
Naaru góor.
Naaru góor. Naaru góor.
Loolu moo ko waxee xel yépp xam nañ fi ma jëm. Muy garab gu efficace ci wàllu ngóor. Te ni nga koy ni ko di ko gaa yi jëlee ci kër docteur, noonu ko koy jëlee ba gis sa bopp.
Ba gis sa bopp. Loolu
Sëriñ bi, naaru góor.
Waaw, damay bëgg nag.
Buur. Ci lam lañ nekk wala ci naaru góor?
Naaru góor.
Ci lam lañu nekk wala?
May ko ma expliqué de, may ko ma daaneel.
Waaw, bàyyil ba sëñ bi pare ñu expliquer la. Non, boo déglu après di nga comprendre.
Dafa laaj lim laaj ñi, dama ciy tontu.
Waaw.
Mais dafa am question bu mu njëkk a laaj, ma commencé woon ci duur, dama cee pare.
Waaw.
Mooy kan mooy sëriñ? Ma ne ko sëriñ mooy ku pare ci boppam, ci xam-xamu zahir, ci xam-xamu baatin. Premièrement nga jàng, maîtriser alquran, ndax moom mooy ndey xam-xam yépp. Gis nga bismillahi rahmaani rahim 40 fois, jullil fajar ba pare, balaa jant bee jeex nga jàng ko. Jour boobu doo.
Fatiha wala bisimilah Rahmaan, basmala.
Bismillahi rahmaani rahim.
Basmala. Basmala.
Basmala, basmala.
Nga def ko 40 fois.
Waaw, 40 fois nga xëy jàng ko. Appel yi mooy xaw a yàq sama kii bi, dégg nga?
Waaw.
Su ko defee, boo ko defee, da ngay am jàmm rek. Nit bu fekkee ne dafa nekk feebar wala mu ne dañuy am doom, ñu koy opéré, jurul opéré. Su ma gisee yenn yi reetaan dafa may jàpp. 21 fois nga koy jàng, tëbli ko si ndox, mu am kii.
Jarul ñu koy césarienne.
Déedéet.
Mais sëñ bi, loolu dafa am ku ko mën a ñaan mu am ak koo xam ni mënu koo ñaan.
Léegi nag Moo tax ma ne il faut nga ñëw ci kan mooy sëriñ.
Voilà, ci lu fa kay.
Léegi nag sëriñ da ngay maîtriser xam-xamu alquran benn, ndax ñu bëri ñu ngi jàpp ne mbir ya leneen la, fekk mbir yi kurus la. Dama lay wax ne la ñemeel borom xëram, ñemeel borom yi lu xonq, ñemeel borom yi fitis ak nangam, waaye borom kurus foo ko gis daw. Bu xasee ba defar jeex na, waaye bu xasee ba yàq jeex na. Te fa muy dugg dafa yegg, dara mënu faa yegg. Sama maam dafa ma doon wax, mu ne dañuy wax ne ñaan man na lu ne, mu ne moom du wax loolu, dafay wax ne ñaan def na lu ne, ndax problème yàgg naa yegg foo xam ne du relation, du business, du pexe moo ci man dara. Ñaan ñëw def loo xam ne kenn mësu koo fekk. Léegi da ngay maîtriser li nga xamante ni moom mooy almu nujum. Dama cee waxuma di ko xam, waaye dama cee taalif ay téere. Cheikhul Masaayixi fil asraari man jamaat almu nujumi wa almu ramli wal adadi.
Ilmu nujum.
Dama ko def ba def ko ci ay point, woy ko ñu ko ñi nga xam ne ñooy jàng lasaraar sama kër ak yeneen bërëb, ñoom xam nañ ko bu baax.
Allahu akbar.
Da ngay maîtriser xam-xamu adat. Damay wax ne képp koo xam ne luy xew, xam nga nag Yàlla moom mooy séddale rek. Yenn saa da nga gis nit mu nekk ci benn côté di fa di def lu nekk, nga dem ba jàpp ne ñu bëri xam nañ ko, fekk am na benn ruq rek ñoo ko njëriñoo. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwaatoon si jamono jii nii, télé boo jàpp fekk ko mu toog di wax, ndax jamono boobu lañ toll. Léegi almu ramli day ñëw, almul adad dafay ñëw. Léegi nag bu fekkee da ngaa dugg ci almu ramli, wax loo xamante ni dara du soppeeku. Gis nga 2 plus 2, résultat bi benn rek lay nekk. Moo tax ilmul adad du jafe. Ñu bëri dañuy wax affaire yi passé, noo def ba wax lii mu am wala nangam ak nangam, du ma ci dellu parce que boo koy wax dafa am lenn lu muy nidu. Waaye xam na xam-xam yoom yoo xam ne boo ko toogee xam ko, maîtriser ko, toog si, amul benn virgule looy wax muy soppeeku, parce que doo wax si sa bànneexu bakkan. Parce que bu fekkee ne yaa ngi sóoraale ak nu mu mëntu demee yàgg-yàgg waqi suul te yow rek la, yow ak sa borom, am na yoo xamante ni doo si dugg. Te am na yoo xam ne damaa gëm ne su fekkee ne nit ki matut ci benn mbir lay ut lu muy mottali ko. Mais su fekkee ne li ngay oote mu ngi ci yow, yow da ngay defaraale këyit, da ngay defar pour nit ñi côté wala nangam nangam, te bu ñu ubbee sa passeport amul benn tampon, yaakaar naa ne amul benn cachet, yaakaar naa ne ñi kuy ñëw di la ñaan loo këyit war naa xoolaat boppam.
Waaw, war naa yeewu xam ne mënoo koo ñaanal.
Fi ma fi ma bëgg a ñëw foofu rek, Seydina Ousmane, ndax borom naaru góor mooy yan aajo la nit ki war a am rek mu jaaxal ko loolu, muy lijjanti mbaanam wala muy lijjanti mbirum këyit wala yeneen ak yeneen yoo xamante ni nit ki dafa am soxla ñëw ci Seydina Ousmane.
Dëgg a ci
Ban yan aajo la nit war a am ñëw ci Seydina Ousmane mu ñaanal ko ci suñu borom defal ko ci tawféex?
Premièrement mooy
Léegi sëñ bi, boo paree, buur posé woon na benn question. Boo paree nga tontu ko, après nga boo tontoo bàyyi baal
Waaw, naaru góor.
Ok.
Naaru góor, c'est très important.
Premièrement mooy Seydina Ousmane benn jaamu Yàlla duur kuy tëbi teen fanaane wu ras. Benn jaamu Yàlla la fexe ba góorgóorlu di lekk lu lew, téye kurus bu nit ñi tëddee di nelaw, mu fexe nit ki ki la yaakaar jox la alalam tëdd nelaw, yow nga tëdd nelaw, aajo bi di faju. Yàlla nag dafa am ay ambassadeurs yoo xam ne daf leen wàccee fii ci kaw suuf. Maa ngi njort ne jaam bi ci la bokk. Yàlla ci jamono boobu waxtu une heure de temps bu nekk dafay wàccee jaamam yooyu 70 000 information ci waxtu wu nekk.
Boo demee ci 70 000 information yooyu dafay tolloog 70 000 malaayka yi nga xam ne dañuy wër baytul maamour. Baytul maamour, yow mi ko xamut, boo demee asamaan mooy nekk kaaba gi nga xam ne moom mooy kaabay malaayka yi, comme ñun ni nekkee kaaba gi nekk Màkka ni mu nekkee suñ kaaba.
Ñoom am nañ seen kaaba.
Ñoom am nañ seen kaaba, mooy baytul maamour. Dégg nga, su ko defee balaa maa sori ci loolu ak loo mën a ut wala li ngay xëy di lijjanti ci dara wala nga war a nuyoog nanga moom salaali Muhammad wala ali Muhammad xay su nak tar jum mar jum lalu jum laraj tafli ko sa loxo nuyu ko, loo ko wax mu def ko. Dégg nga?
Loolu arrangé na Fadam de.
Su ko defee léegi nag dafa am lu
Sëñ bi boobu itteel na gaa yi de.
Waaw, su ko defee dafa am lu ñuy tuddee hawaajis. Am lu ñuy gis nga jamono yonent bi wax yi moo doon ñëw, yonent bu amatul laa nabiyya ba'di, waaye wax na ne al ulamaa warasatul anbiyaa, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Ñu jàng jaar fu ñu war a jaar. Ginnaaw ilham mooy Yàlla, ginnaaw loolu ilham mooy ñëw, Yàlla xamal la mbir direct. Beneen ba li ñuy tuddee hawaajis mooy loo xamante ni boo tëddee avant ne nga leen a ñëw. Am na loo xam ne nag ay xawaatir lu baax la, mais hawaajis ci seytaane mooy dugg di jax-jaxal sa xol wala yooyu bu ñëwee ci wàllu rab ak yooyu dinaa ko expliquer. Mais soxla booy nit di mën a def ba nga faj nit ki mooy toujours gis nga boo xoolee Ibrahima fa nazara nazratan fi nujum wa qaala inni saxiim ba aaya ba jeex ak ni mu réglé problème bi yëpp ci xam-xamu biddiw la ko réglé. Te yonentu Yàlla. Waaye nga gis wa samsu tajri li mustaqarrin laha dalika taqdiru al aziz al alim xaj bekaay wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjuni al qadim la shamsu yanbaxi laha an tudrika al qamara wala leylu saabiqu nahaara wa kullun fi falakin yasbaxun. Gis nga Yàlla daf ñuy bind jox ñi lépp. Yow nag yaay sàggan ba sa xam-xam du fa yegg wala doo mën a régler problème bi. Mais su fekkee ne maîtriser nga alquran, maîtriser almul adad, maîtriser yi nga war a maîtriser nii, amul dara loo xamante ni da nga ci dugg te doo ci am ndam. Mais nag na jiitu ngay fekk di lokkalu la, waaye nga téye kurus sell, fexe ba ruux gi sell, ngay zikkar li nga xamante ni moom mooy istixfaar 1947. Yow mi nga xamante ni mënoo yàgg ci kurus, déggu zikkar suba ngoon wala bët bu set, wallahi doo soxla dara mu jafe.
Waaw, mais sëñ bi 1947. Ci jamono jii nga xam ne da ngay wuti dépasse, da ngay xëy, da ngay dox soxla yi.
Déedéet, bu fekkee ki nga xamante ni maanaam moom dafa bëgg lu rëy.
Waaw.
Lii nii pour ñu bëgg lu tuuti la 1947 gi.
Waaw.
Mooy ñu bëgg lu tuuti.
Ah bon?
Waaw.
Léegi foo koy jànge? Ban minute, ban temps bi ak ni jamono toll?
Ku bëgg dara def dara te da ngay toll foo xam ne il faut nga sacrifice sa life, sacrifice sa dund pour mbir yi mën a baax. Xam nga Moussa moom day dafa sàmm 10 at moo nekkoon ngoroog jabaram ci. Léegi nii goro boo ñëw nga wax ko, nga ne ko dama lay may jabar mais danga may sàmmal nangam wala nangam may 10 at, foofu la fay bàyyi parce que jamono jii booy duñu insister.
Mais sëriñ bi 1947 da ngay.
1947 lépp looy liggéey nga bëgg ci dépense lim bu mag ba ngay njëkkee, lépp looy liggéey nga bëgg ci ubbeeku lim yu ndaw yi ngay njëkkee jëm kaw.
Xam nga seen Ousmane.
Man mën naa ko laaj benn.
Xam nga faram li ma jaaxal.
Waaw, pour après moom mu ñëwaat deuxième partie.
Li mu détaillé mooy wane ni ku mën a seet la, ndax waatul buyuti min abwaabiha. Yàlla li mu wax ñëpp dafa cax ak nit ñi. Wa samaay wa sams. Yàlla yàgg na tudd biddéew yi ak weer wi ak kot yooyu. Kon dafay firnde li ko Yàlla may xam-xamu ilmul nujum la. Te nit ki pour mu mën a ñaan Yàlla mu nangu, foog mu am xam-xamu ilmul nujum. Ndax doomu aadama léppam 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 Yàlla ci ilmul nujum la ko kii.
Ndax man li may question bi may ñëw rek Asbekaay pour ñu mën a continuer.
Waaw, après waaw.
Mooy tey jii man su ma ko déggee moom ñaanam dafa am ci ay période yu muy ak yu muy ñaan ak yu muy wax ne moom du ci dugg. Ndax dégg nga boo déggee moom mu ngi xamal ne ngi ne jaam Yàlla la boo xam ne nii fanaanewul aras deful dara. Kon tey jii lépp lu ci am.
Ah, da kaa waxee noonu rek.
Waaw, comme tey jii da lay wan ne la moom doomu aadama bu modeste la ci diggante ak doomu aadama yi. Mais li ma koy laaj rek ki sa wàllu paj ak ki sa wàllu ñaan ci yan domaine la gën a basé wu? Am na yoo xam ne tey jii ndax bu ko nit bëggee tey jii ñëwoon la pour yàq loolu nit wala mu def loolu nit lu métti, ndax yooyu da nga koy bañ. Tey jii say mbir ci wàllu faj rab wala ci nit ko am ay problème wala nit ku tëju, ci yan base nga gën a basé wu ko xam ne boo am problème boobu mën naa ñëw ci yow?
Yàlla xam na ne de bu taxutoon ak seet Yàlla rek ak xool mbir yi ci kàttu nañ Yàlla bu mu ne suba doo dox sa tànk bi du buuse.
Nga ni ah bon?
Loolu si kàttanu Yàlla moom.
Sëñ bi.
Moom Fadam mi.
Man Fadam. Ak maa ñeme coow.
Waxuma de, waxuma de, waxuma de, sëñ bi, waxuma, yow mii lay wax.
Waaw, man lay wax, man lay wax, nangu naa.
Yàlla xam na loolu.
Waaw, nangu naa coow li.
Waaye dafa laaj lu am solo.
Waaw, bàyyi la kër bukki ñàkkul coow.
Li lu tax ma wax ko loolu mooy.
Sëñ bi, yëkkatil micro bi.
Li tax ma wax ko loolu mooy dafa am fu ma toog te li ma toog ma xam ko.
Muy lan?
Yàlla dimbale ma ma wër. Damaa ñëw donn xam-xam. Bu ma neexoon fu ma toog du ma buuse. Waaye dama fay bàyyi kilim yi, bàyyi fi mis yi, bàyyi mbir yi, topp àll bi. Dama doon fóot ba sama loxo dafay fof. Ku ne xam ne mël fu naar yi ni muy mel. Désert bi xam nga dafay màgg muur miir yi, dama ma doon fay ma dégager ko. Ay gor garab pour lan? Góor gi dafa ma doon oo ma yónnee la nangam, ma ne ko non, amul problème. Su ma demee lu ñuy tuddee dor soxla, su ma wàccee lañ ma jox ci laay jënd téer ñëw. Su ma ayawaan ba bi yëpp dañuy dagg ñëw xaaraan si, parce que xam nañ ni ma mënoon togg. Moo tax su fekkee da nga fay nekk naan sa ceeb bu saf xorom bi wala nangam ak nangam, da ngaa tukkiwul rek.
Loo bëgg wax noonu?
Kii jigéen di togg di lakk di nangam ak nangam nangam, yow ngay am looy jàmbat, da ngaa jaarut ci yenn yi rek. Léegi nag lim laaj.
Mu ne loo bëgg a wax foofu?
Sëñ bi, da ngaa côté affaire yi de.
Waaw, da nga ko côté
Sëñ bi, ci lan la gën a basé wu muy nekk li nga xam ne nii tey jii ci base boobu lay
Lépp loo xam ne daal luy nit di soxla la, nga ñëw wax ma ko, ma bëgg mu faju, day faju. Moo xam nag ma ne du ma ko def ndax waruma koo def, wala ma ne la du ma ko def ndax période bi, wala ma ne la du ma ko def ndax yow. Waaye su ma bëggee nangam ne yow lii nga bëgg, man ma bëgg ko, loolu day nekk si kattanu Yàlla. Li mu wax.
Buur ñëwoon.
Mooy wax naa la benn aaya sànq ne la fa nadara nadratan fi nujum fa qaala inni saqim, stratégie bi mu teg ba egg foofu. Nit ku ma xam wala ñi ma jege, am na yoo xam ne dootuñ ko laajte parce que gis nañ lu nekk ci man. Nit dana ñëw taxaw ci buntu bi, ma ne leen ubbi leen diw te gisaguma ko. Kooku nag foo koy xamee dafay am connexion buy dox sa diggante ak sa borom. Premièrement mooy comme yi ma la limal sànq, dafa am lu ñuy tuddee bush dahi, abu jadi, abu dahi, zunaati. Zunaati mbooleem xeetu ñaani wala xeetu lasraar wala ñoo xamante ne dafay joxe information nga xam ne moom la leen Yàlla jox, dañoo jaayanteeg zunaati. Léegi zunaati boobu noonu dafa am lu ñuy tuddee jawdala, am lu ñuy tuddee axyaan, am lu ñuy tuddee raayatu ak bayaadu. Waaye am lu ñuy tuddee taxis, daaxil, xaarij, mumtazaj. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne su fekkee def nga ko def taxtatul hindisiya, daal di maîtriser li nga xam ne mooy ixraaju sadaqaat, génnee ixraaju damir, génnee li nga xamante ne mooy mboolem nataaj boo xam ne xam nga ko, nga def taxtul hindisa. Boo paree ci kooku, boo ko waxee rek mu yuuxu.
Allahu akbar.
Boo ko waxee rek mu yuuxu. Gis na mbir yi. Ñun pour ñu mën a jëriñoo Serigne Touba, mën a jëriñoo Alxaaji Malick, mën a jëriñoo Alxaaji Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, il faut que ñu delloo leen ñuy ay nit pour ñu mën leen a jëriñoo. Parce que dimension boobu ci nga mën a jëriñoo ci ñoom, mais boo leen bëggee yeggale feneen fudut fi ñu nekk ci mooy aadama yetu, yow da ngay ñàkk li nga mën a jëlee ci moom.
Ci coow. Jërëjëf.
Buy su ko defee foofu noonu, il faut foofu nga mën a jaar. Léegi nag dafa laajoon sànq mooy naaru góor. Ni ma gisee affaire yi, parce que dafa am fooy jaar ci jàng ak ci lépp. Daanaka da ngay bëgg taanaay rek, question yi di jugee fu nekk. Fii ba ginnaaw suba bu ñu doon wax day ñëw. Loolu Yàlla def na ko, dañ ci sant Yàlla ndax ñu bëri jàng nañ, Yàlla wërsëgalewu leen ñu xam, mais ñun ñu ngi ciy sant Yàlla. Léegi nag lim laaj mooy naaru góor.
Waaw.
Naaru góor lu may wax toujours man li ma naqadi mooy moom daa jël bayra cabinet bi. Cabinet Seydina Ousmane ci amatul doonatul foo koy présenté. Loo xam ne am na nga dem ba am ci ay présentant yoo xam ci Angleterre ak fu nekk, nga xam ne ay américains jugee nañ seen réew ñëw ba fii ndax li muy dugg seen dëkk bëri. Ñu topp affaire bi, ñoom dorog wala yeneen lañ ko foogoon. Dama ci am ay machines yoo xamante nii ku amul itte xamul mbir du la ko jaral, yoo xam ne ay millions lay def. Dama ko liggéey ba mu nekk ay saaru sirop en base de lem, am yoo xam ne dafa nekk ay comme saaru comprimé. Moringa bii ngay gis ak yeneen yëpp dama koy jaxase di ko defar ay garab yoo xam ne boo ko jëlee tey tey da nga koy gis, te bu ma la joxee traitement nga topp ko dootoo ko soxlaate ci àddina. Léegi nag mbir yi du da ngay dégg ñu ne mbir dafay faj nangam rek nga dem ci jaaykati garab ba jënd. Dafa am heure boo xam ne boo fa utee ren bant nga am, parce que heure boobu njëriñ li ma ngi ca xob ba. Am heure boo xam ne boo ci utee xob, heure boobu njëriñ la mu ngi ca xas ma. Da nga war a xam ban heure nga koy jënd. Li ngay ut ci faj, dama ciy joxe benn njëriñ, mooy lépp loo xam ne ci faj nga koy ut, na nga ko ut fekk jamono bi boobu mu ngi sedd.
Nga xam ne naaj bu tàngagut. Bu dee looy ut ci xeex xeex wala kaaraange wala nangam, nga wut ko digg bëccëg te jëndee ko ay jaas ak yeneen yam war a ànd ak. Waaye su fekkee ne ci wàllu wërsëg tey am na loo xam ne ci wàllu wërsëg boo koy ut lu mu dee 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 benn 11 millions dana nekk sa poos. Nga boole koog soow ya nga koy ànd ak yi nga xamante ni moom mooy lu mel ni rand wala nandoog wala yu mel noonu, boo koy ut yooyu nga ko mën a jëndee. Léegi nag su fekkee ne jënd nga ko, nga ut heure bi ñu ko war a ut, dafa am ñoo xamante ne benn affaire moo leen sonal. Moom mooy cat wala lu ñu yaakaar mu tas. Tabbat ngay bind 66 fois, nga boole koog 66 lamset, 66 pont. Soo paree boole koog juróom-ñaari xay yoo xam ne jouru talaata nga koy ut, këriñ nga koy jëndee, raata raata ko, su boo paree delloo ko ca armeel ba, bàyyi ko fa talaata, àllarba, alxames, sa yoor yoor nga jël ko dëbb koog yooyu, boolante ko, xooj ko, suul ko si suuf mu am juróom-ñaari fan. Bàyyil ba digg bëccëg, ñaari yoon nga koy sangoo, digg bëccëg nga sangoo ko, ni jant bi tiimee da nga tiimee ñëpp noonu, waaye dem bàyyil ba guddi nga sangoo beneen bi. Képp koo xamante nii daf lay pexe wala dara, jour boobu noonu du ko fekk si kaw suuf. Su ko defee nag, gis nga mbir yi dama ñu bëree léegi lu leen lor, da ngay dégg ñu ne la sangu naa ba sonn gisuma dara wala nanga mbisi. Mbir yi du looy liggéey rek teg ko. Gis nga li nga jox kii mu wër, mën nga ko jox keneen mu tëju. Li nga jox kii mu faj, mën nga ko jox keneen mu feebar. Parce que nit ñi bokkuñ ci biddiw, bokkuñ tabian, bokkuñ rawxaan, bokkuñ àndaale. Il faut que nga maîtriser ko. Léegi biddiw dafay am 12 yi wër jant bi, dafay wër deux fois par jour. Léegi 12 fois 2 égale 24, moo waral 24 heures, guddeeg bëccëg, ndeyjoor, càmmooñ, kanam, ginnaaw, kaw, suuf, lëndëm, leer. Xam nga nit ki mënul juddu heure yëpp, benn waxtu la mën a juddu. Heure boo juddu am na biddiw buy feeñ, yow biddiw boobu ngay bokk. Biddiw yi nag daa uute, dafa am yu leer naññi. Côté boobu sax am na yoo xamante ni du ma ci bëgg a yegg, mais daal li ma la mën a wax mooy mbir yi xam-xam la, duur tëdd di nelaw, duur farato. Gis nga yow ñaata nit nga fi gis Maanaam yow ñaata nit nga gis ñu fexe di tappale ba am ay milliards?
Damay ñëwaat ci yow. Bari na.
Ñaata milliards ñoo xam.